9 waxtu sënkëm ci rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu bu baax ànd beeg nun. Xibaar yi wolof yi ci yaatal ngeen ci ànd ak Makumba Bey. Garab yi ñu doon aaye ku ko dagg ca Casamance, Forum civil ba ca Kolda nee na tey la waalo gën a ay. Ba tey ñu ni mi ngi dogee foofee di jëm ca Gambie. Ndaw si kankurang bi songoon ba tax nag mu ami gaañu gaañu, ay naataangoom yi bokk ci ñetti syndicat ak ñeneen ñu bokkul ci syndicat dinañu tàmbali nag grève 2 fan suba ak jàmm. Assis commerçant yi grève woon tey jii ba tey kenn woowu leen cim ndaje mu ñu mën a waxtaanee, tax ñu ni nag dañuy wéyal grève bi ni ñu ko tàmbalee woon, mu war a doon 3 fan. Ñooy doon sax sunu gan, seen secrétaire général Abdourahmane Syll la ñuy dalal ci njeexitu xibaar yi. Taïb Socé këram lay fanaan tey jii. Kàddoom yi njëkk gannaaw bi ñu ko bàyyee, mu ni yaakaarul woon ni sénégalais yi nag dinañ joxe seen xaalis ngir mu mën a génn, bette ko mbégte. Ay kàddoom, kàdduy cant ci biir xibaar yi. Ñaareelu pàcc bi, tàggat yaram. FIFA The Best, joueur bi gën a xarañ ci at mi, Messi moo raw ñëpp, wuutu ca Luka Modric. Klopp di Jürgen Klopp, moom mi nga xam ne mooy entraîneur u Liverpool, mooy entraîneur bi gën a xarañ ci at mi jeex, entraîneur boobu nga xam ne moo yore Sadio Mané. Équipe type bi, Sadio Mané bokk ci ñetti attaquant ya ca kaw: Mbappé, Messi, Ronaldo.
Makumba Bey.
2 fan yi grève yoo xamante ne nii moom la ñuy tontoo kankurang gi songoon kenn ci ñoom dipp infirmière ba gaañoon ko ay gaañu gaañu yu metti ci bopp bi. Loolee nag la ñetti syndicat yu nekkee ci Sédhiou dogal tey ji nag ci ndaje mi nga xam ne amaloon nañ ko ci. Am ñeneen ñoo xam ne bokkuñ ci benn syndicat, waaye nee nañu dinañu bokk ci mouvement boobu. Dañuy déglu gannaaw ndaje mi Mame Diop Ndiaye ci micro sunu envoyé, sunu ndaw la ne foofee ca Sédhiou di Max Euclide Kamfani.
Si ndigalu suñu kilifa yi, dañu ñëw aussi masawu ko, ñëw aussi ànd ak moom ci naxaar bi, ñëw aussi dénoncer maanaam jëfin bu mel nii boo nga xam ne nii tey kenn xamul nan lañ ko mën a tuddee, parce que nit koo xam ne da nga nekk sa liggéey, jógee sa dëkk ñëw pour séminaire, ñu dóor la ba gaañ la, loolu musiba la. Comme ni ko nit ñi waxee rek, métti nañu trop. Gaañu gaañu bi moom métti na trop, parce que comme dañ ko évacuer Ziguinchor pour mu def scanner, gaañu gaañu bi métti na. Et que même bu dul sax gaañu gaañu bi, sur le plan psychologique maanaam am na jafe-jafe. Et que tey bu ñu sañoon dañ koy yóbbu Dakar, ab psychologue mën ko gis, même su jaree sax ñu affecté ko mu génn région bi, parce que franchement métti na. Waxtaan nañu, xool nañ nag, ñu ne nañu grève 2 fan, respecter urgence yi, ba nga xam ne nii ku ñëw aussi doo fa am yenn jafe-jafe yi. Defuñu ko pour population bi, dañ ko def rek pour wane suñu naxar, dañ ko def aussi pour wane ne lii bëggatuñu mu am et que na dakk na yam fii, parce que yu mel nii day yàq non seulement image yu région bi, mais aussi day tax kenn dootu fi bëgg a ñëw liggéey si duggulet. Parce que fi ñu toll nii sax, boo demee hôpital, am na koo xam ne ni tey si gaañu gaañu kankurang yi mi ngi fa, dañ ko téye foofu, xaw na fa yàgg trop. Te du boobu kese, yu bari ñi ngi fay am. Mais nag franchement yu mel nii waru fi am. Et que li ñu gën a naxadi aussi mooy gendarmerie ni ñu doxalee, parce que si seen kanam la. Et que biñ koy agressé, ñeenti nit ñi ngi taxaw buntu ba, waxuñu ci dara. Bi mu dawee ba dugg foofu, waxuñ lu may na topp bañ a taxal karo yi. Loolu ñaaw na trop ci ñi nga xam ne ni loolu lañu yaakaar ne ñoom ñoo yor suñu sécurité.
Ñi moom seenub grève tey ji la tàmbali di Association des commerçants et industriels du Sénégal di ACIS. Kuréel gi nag ni ba tey jii sànq bi ñuy wax ak ñoom amul kenn koo xamante ne ni alawtiku na leen ngir ñu mën a waxtaane nag tolluwaayu fasu fasu bi ci marché bi tey jii ak ñu bëri ñoo xam ne ubbiwuñu. Tax itam grève bi ni ñu ko nase woon rek noonu la fas yéenee wéyee, day jàll suba ak jàmm incha Allah. Seen secrétaire général Abdourahmane Syll sunu gan ci kanam tuuti mu gën a yaatu, waaye lii pàcc la ci waxtaan wi mu seq ak Seydou Nourou Ba.
Waaw, ba fii mu ne nii nag jotaguñu benn réaction boo xam ne jóge na ci kilifa yi réew mi. Loolu nag lu ñuy ñaawlu la, ndax état bu responsable bu fekkee ne commerçant yi ak li ñuy tekk ci réew mi dëkk lépp lépp, maanaam xëy nañ ca fajar ba tey ñu banque seeni loxo, yënguwuñ mboolem réew mi.
Waaye est-ce que aussi yéen xam nañ leen? Parce que tamit bu doon yeneen kuréel yi la da doon.
Waaw.
Du ñàkk tamit ñu woo leen. Est-ce que yéen xam nañ leen?
Waaw, bu ñu xamut it xam nañ marché yi, te gis nañ ne marché yi tëj na. Kon war nañoo jëmal lu ñu tu ne ah lu tëj marché yi, ñu ne leen ah ACIS la, ñu ne kon ñii ACIS ñoom kon ñu leen woo waxtaan ak ñoom. Waaye loolu mooy wane ne rek jàpp naa ne responsabilité bi war dëgg-dëgg daal xam naa ne moo amut. Xam nañ ko, ndax ñun c'est pas la première fois ñu yëngu ci yu mel nii. Am na beneen grève bu ñu sumboon boo xam ne ñoom ñoo ñu woowoon. Ñu waxtaan, Yàlla dogal ñu trouvé woon benn consensus boo xam ne mënoon nañ cee jàppandi. Waaye mu mel dem ba ci biir mu mel ni loolu bluff la. Kon xam nañ ñu bu baax, bu ñu bëggee contacter xam nañ fi ñuy jaar, te it mboolem li ñuy yëngal ñoom il demeure informé de tout ça. Kon jàpp nañ ne xëy na li ma la wax rek moo ci nekk ak ñàkk a farlu rek. Ñu koy ñaawlu nag vraiment. Ndax gënut ci réew mi tamit.
Seen 3 fanu grève yi bu jeexee, ban résultat yéen ngeen ciy xaar?
Waaw, balaa jeex jàpp nañ ne dañoo war a am satisfaction, ndax ay sénégalais lañ nekk ci réew mi.
Abdourahmane Syll ci kanam tuuti waxtaan wi gën a yaatu mu seq kook Seydou Nourou Ba.
Ñi yoro jokko gi ci douane nag jéem nañu ba tey ci ngoon doon jokko ak ñoom, sottiwul la. Forum civil pàcc ba ca fare ca Kolda nag mooy fàttali gouvernement bi ni daal ndaggum garab yi nga xam ne mi ngi ko doon aaye boobee ba léegi nag, tey jii la waalo gën a ay, ndax nag toll nay jamono mu mitti woon ba ñetti ministre demoon fa, ñu ni danañ ci sàkk pexe, waaye fi mu ne nii ba léegi Gàmbi googee mu doon jaar, ñu ni ma nga cay jaar, warees na cee sàkk pexe lañ wax. Mujj bu Rahman Balde moom laa ci jokkal sànq, ñu teewlu ko ci.
Gis nañ ne ni ñuy daggee garab yi dafa yokk te amul benn wàññeeku bu ciy am, te forêt yi ñu fa amoon, soo ci duggee tey mara day taal yi, da nga yéemu ci li mu fa am, parce que nous étions sur le terrain, gis nañ ne lu fi xew. Ba léegi ñuy dagg garab yi. Loolu moo tax nag ñu araftu, ñu leen di ñaax nag, wax dëgg Yàlla moom ñu yokk seen taxawaay ci wàllum protéger forêt ci diwaan boobule, parce que gis nañ ne frontière Gambie bi ñu am foofu côté boobule, sécurité bi fi waroon am, sécurité bi taxawul noonu bu pour mun a aar vraiment ñiy dagg garab bi di ko yóbbu Gambie, parce que gis nañ ne Gambie actuellement nekk na pays boo xam ne moo ëpp li muy jaay ay garab extérieur, te loolu lu doy waar la, pays bu toll ni Gambie, te gis nañ ne garab yooyu yëpp fii lañ jógee ci Sénégal. Loolu moo tax ñuy ñaax nguur bi mu taxaw vraiment ci wàllu woowule pour mun a sécuriser frontière bi, mais aussi ñu yokk suñ diplomatie avec réew mi Gambie, surtout ci wàllum gouvernance forestière. Li ci topp tamit moo di wàllum permis yi ñuy joxe pour dagg garab yi. Gis nañ ne permis ñu ko joxe taxul leer noonu, transparence bi ñu ci soxla amul foofu. Loolu moo tax ñuy ñaax nguur gi tamit ci wàllu joxe permis ñu am transparence ci wàllu, mais tamit mu am contrôle à la base boo xam ne buñ ci dañ ci associé citoyen pour ñoom ñoo xam ñi am permis yan garab la ñu nar a dagg. Mais il faut tamit permettre citoyen yi au moins ñiy dund ci àll boobule ñu mun a ci am nu ñuy dundee, parce que am na ay possibilité ñu am daggum garab boo xam ne c'est organisé, boo xam ne citoyen ñiy aar àll bi mun nañ ci dund, mun nañ dund ci àll boobule, wala ñu am ay activités génératrices de revenus.
Mujjibu Rahman Balde moom moo toogal Forum civil foofee ca département wu Kolda, moo ñu ci doon indi li leeral. 7 minute moo tegu ci 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bor bi gouvernement wu Sénégal amel ñi nga xam ne nag ñooy waa réew mi yitteel na lool FMI, moo tax nag mu ni na fàggu foo xam ne fa la koy faye ca loi de finance rectificative bii di ñëw. Tey jii nag waa FMI, gannaaw mission bi ñu fi doon amal, dalal ci nag ak bànqaas yu bëri ci gouvernement bi, xool koomu réew mi nu muy demee. Wax na itam ni atum 2020 ñi ngi yootu boo moytuwul 6,8% ci wàllu croissance. Tey jii ñu doon janoo ak taskatu xibaar yi, Mamadou Amar Ndione.
FMI pare na ngir xaatim déggoo yi ak Sénégal ndax politique ci wàllu koom bu am solo, waaye nag jàpp na ne faw rek ñu am ay matukaay yu ñuy jël fii ak décembre bi di ñëw laata ñuy siife loolu. Corinne Deléchat moo jiite mission bu FMI fii ci Sénégal.
Une LFR2
Mbir la bu ëmb bor yi ñu nguur gi ameel te jotuñu ko woon budgétisé ci 2019 bi, ak kaaraange yenn kuréel yi ñu dëgmal wàllum courant, ba ci ab ci wàllum finance bu war a mën a nekk niki 2020, yóbbaale sax yenn ci pàcc yi ñu deseloon 2017 ak 2018.
Au niveau de 2017 et 2018, tout en respectant les objectifs de déficit. Donc,
Nguurug Sénégal jël na ay engagement yu am solo jëm ci yorin wu sell ci alalu réew mi, bu ñu sukkandikoo ci waa FMI.
Je pense que c'est important.
Ma jàpp ni luy amal njëriñ nguur gi lay doon, ndax dana tax mu mën a def ay jéego ngir wàññi ay dépensam.
L'investissement.
ICPE di am nattukaay moom nag dana ànd ak Sénégal lu toll ci 3 at. Ñetti ponk nag daal nañ koy indi, muy développement secteur privé bi ñu gën ko ñoŋal ndax croissance bi am solo. Bokk na ci tamit yorinu koppari réew mi ak alal ji mu sell lool. Borub Sénégal tamit bana jéggi dayoo 3% ci PIB bi, waruñu ko dépassé. Taux de pression fiscale bi tamit lu mu bon bon war naa yegg ci 20% ci PIB bi. Ñetteelu ponk bi ñu wax Sénégal mooy jëm ci yorin wu sell ci lii pétrole be gaz bi ñu gis fii ci réew mi. Waaye FMI nag jàpp ne fii ak 2020 Sénégal dana am taux de croissance 6,8%, mu nekk jéego yoo xam ne matul 1% buñ ko méngaleek 2019. Waaye mission bu FMI bi gis na ne Sénégal mu ngi ci yoon wu baax wi.
Ba tey ci wàllu koom, Thomas Cook entreprise la bu nekk Angleterre. Moom nag tour opérateur la, day jël ay touristes di leen yóbbu bitim réew. Tey jii nag la nërmelu biig sax doon raas nag 250 million ci xaalisu Amérique ngir mën a wéy di doxal ay activité, mujjul sotti. Daanu boobu mu daanu nag dina Ba agsi fii ci Sénégal nde dina ci am ñoo xamante ne ni dinañu ñàkk seen liggéey, war nañoo mat 20. Secteur bi itam dina ko laal. Tax nag ñu jokkoo ci directeur ASPT, directeur général bi Bamba Mbow, ak ki nga xam ni moo toogal touriste yi ci interprofessionnel bi di secrétaire permanent bi Omar Mbow.
Ngelaw daanu entreprise bu gën a yàgg ci wàllum voyage, Thomas Cook, egsi na ba fii ci Sénégal. Bile entreprise am lu ëpp 20 million client ci àdduna bi yëpp. Ñàkkum dox bile entreprise britannique nag dina taxawal ay structure yu bëri ci wàllum tourisme fii ci réew mi. Mouhamadou Bamba Mbow, directeur général Agence sénégalais promotion touristique.
Fu ñuy wax ni y a 600 000 touristes yoo xam ne ñoo ngi ci monde bi, yoo xam ne fu mu ne nii xamatuñu seen suba fu muy demee. Woo nañu hôtel yi xam ne laal na leen. Et recensé nañ tamit ñaata nombre lañ. Fu mu ne nii ay vingtaine de nit lañ ñoo xam ne ñoom ñoo ngi Sénégal.
Perte yi nag ci wàllum tourisme dina bëri, di dëggal Moustapha Kane, secrétaire permanent syndicat patronal industrie bu Sénégal. Waaye moomee nangul xuus ci ñaata lay perte yi du toll.
Bu ma limee France, mun naa wax Jetour. Jetour xam nañ ko ci Sénégal parce que depuis bu ñu commencé def suñu tourisme, Jetour moo ñu doon gunge. Boo xoolee domaine Nianing moo nekkoon club Eldorado bu njëkk ci Sénégal. Tey jii dafay tiital, daf ñu tiital ñun, n'est-ce pas? Fu ñu jëm liggéey benn hôtel bu nekk Sénégal, bu nekk Somone, bu tudd groupe New Horizon, mooy ex Decameron. Te foofu rek lu mu fa jëloon say nekk ëpp na 100 100 nekk ak lu tegu. Il faut ñu xayma loolu yëpp aussi.
600 nit dina ñibbi seeni dëkk ak 20,002 dina ñàkk seeni liggéey ci daanu bile entreprise. Pourtant Thomas Cook, chiffre d'affaires am mu ngi toll ci 11 milliard d'euros. Tunisie nag mooy réew bi gën a ñàkk fii ci Afrique, ndaxte bile entreprise amal na ko lu toll ci 39 milliards ci suñuy xaalis, bi ñu sukkandikoo ci jëwriñ bi ñu dënk tourisme ca réew ma.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ak yéen ci xibaar yi ak xayadi ga nekk ca Pikine Basse ca Ndar. Ñu ne nag fi mu ne nii mook ab dépôt sauvage ñoo yem. Bëgg nag ñu jublu ci xeetu cet cetal goo xamante ne ni dina tax buñ ci noppee ñu samp fa nag ay aire de jeu ak ay jardin public yuy méngoog jamono, te itam ku fa jaar mën a noyyi. Loolee nag tey jii mu yitte leen ci jamono boo xam ni maire ba itam tàmbali na ca sàkk pexe. Mouhamad Nabi Silla.
Ay nit yu dëkk ci Pikine, rawatina ay ndaw taxawu lépp lu aju ci wàllub mbalit mi nga xamee ni dañ koy sotti ci site relais wala boog dépôt sauvage bi ci bas Sénégal. Ñoom nag ñu firndeel yenn ci ay jafe-jafe yu ñuy dund saa yu ne, rawatina ci jamonoy nawet bi lee.
Maam Aram Sall, dëkk ci ba Sénégal, sonn ci xet gu bon, sonn ci mbalit mu bare, sonn ci yooyu bare, sonn ci ay sax yu bare, sonn ci salte bu bare. Ñun nag yàgg nañu taxaw fii di bañ ku nu sottil mbalit, ku nu sottil salte, parce que dama mës a dégg monsieur le maire ci boppam mu ne doomu aadama warta dëkk ak mbalit. Ma ne xanaa kon ñun waa Pikine duñu ay nit ba nu si dafa mbalit yi nekk ci Ndar yëpp duñu ko sottil fii. Pour lan? Te dootuñu ko nangooti nag.
Bëggatuñu sax bërëb bile ñu fiy def mbalit. Seen xel ne sax woo commune bi ngir mu def fii ay bërëb bu féexlukaay wala boog bërëb yu ndaw yi di tàggate seen yaram ngir wattu jafe-jafe yu dem ba ci kaaraange gi ci bërëb bile.
Nanu ko aménagel, dindi mbalit mi, dindi salte, defal nu ko suñu doom yi di am fu ñuy fowe, di am fu ñuy féexloo, di am fu ne ku ne xam ne ni lii richesse bu rafet la. Dégg nga, richesse bu rafet la, dex gaa ngi ni, géej gaa nga nële, mais mënoo fi nooyi ndax xet gu bon. Mënoo ubbi sa palanteer, mënoo ubbi sa bunt, boo tëddee guddi xet gaa ngi lay dugg. Ñëpp dañoo ànd ak asma, ñëpp dañoo ànd ak feebar ndax salte bi.
Ci ay bis yu bare yu mu tegle, commune bu Ndar di def ay jéego ci tonnib mbalit mi ci berge yi, rawatina ca bërëb ba nga xamee ni fa la ëppee woon. Waaye ba léegi askan wi bëgg ci farlu ngir jeexal lu ni mel ci dëkk boo xam ni soxla na set lool. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Ñeneen ñu soxla cet googu di waa rue 19 angle 22 fii ci Médina. Ñoom nag ñu ni, ngeen jégal ma, ñu ni ñoom nag tàyyi nañ ci xet gu bon gi nga xam ne ñu ngi koy noyyi boobaak léegi war naa toll ci weer ak 15 fan. Woote nañu ba dajj ko, waaye kenn ñëwul ngir dimbali si leen. Ñu ragal nag ndox mu bon moomee nag mujj dem ba wàll ci seen wér-gu-yaramu ko gone yi. Dañ ciy déglu Doudou Diagne, kenn ci ñoom, ñu mu dénk ci kàddu yi Abdoulaye Diop.
Depuis plus de 45 jours dafa am ay ndoxu taataa yu nekk fii ci koñ bi, dem ba commencé changer couleur, xam nga, indi fii jafe-jafe ak odeur boo xamante ne kenn xamul lan la. Instant bi sunu doomee, ñun mag ñeeg ndaw ñi, ñëpp a jaaxle, ñëpp Woote nañ ba sonn, koo woo ay du ñëw wala maa ngi ñëw la lay wax, après doo ko gisat. Vraiment instant bi dañ sonn trop trop trop. Te xam nga xet googu xam na lu mun def si doomu aadama, surtout xale yi nga xam ne mooy xale yi ndaw a ndaw yi. Ñun mag ñi sax dañ am problème, day gis ko xam day xàkkandiku sax, mais su génnee deret lay génnee, te ñun xam na loolu la ko war mos fi am. Yooyu commencé nañ ñëw, te xam nga su yàggee mu jox la jàngoro joo xamante ni ay millions moo siy nekk, te nag xoddal ko balaa ngay lakkale. Instant bi sonn nañ trop, ku ñu jàppale leen bëgg. Woo nañ ONAS, numéro bee ngi, woote nañ si ba sonn, saa yoo woo danaa ñi ngi ñëw te duñ ñëw. Waaw, depuis loolu ñu ngi leen woo mais ñëwuñu.
Ñu daal di dellusiwaat ci wàllu wér-gu-yaram, ndax nag Kédougou la mu yaatu yaatu lépp benn gynécologue rek moo fa am, amul itam ay pédiatre. Tax nag loolee am jeexital ci gone yi nga xamante ne nii léeg-léeg anam yi ñuy faatoo day yokku te kawe lool buñ ko méngaleek yeneen i gox. Naka noonu itam ci jigéen ñi. Ñu fekk ca sunu envoyé spécial foofee ca Kédougou, Alaaji Ndate Diop.
Bu koy wax sax mbir mi daf koy def reetaan. Docteur David Ngom moom mooy benn gynécologue bi nekk ci région bu Tambacounda, maanaam docteur bi nga xam ni moom mooy saytu wér-gi-yaramu jigéen ñi.
Waaw, zone bi moom spécialiste ñu bëri xam naa ñemewuñu ñu fi ñëw quoi, mais quand même c'est difficile nga nekk fii yow kese. Je crois que c'est à l'État de mettre les conditions.
Wàllu spécialiste ci wàllum docteur, Kédougou da koo tumuranke lool. Bu fekkee jigéen ñi seen wàll matewul, ndaw ñi ñoom di xale yi jarul sax ñuy wax. Pédiatre dafay amul.
On a que deux spécialistes fii, mooy chirurgien bi ak gynécologue bi. Donc c'est un peu désolant, mais quand même nous on essaie de faire pour jàppale population bi. Population bi soxla na ko. Surtout le plus grand problème, c'est les enfants. Xale yi Kédougou, ils sont laissés à eux-mêmes, amuñu pédiatre. C'est-à-dire mënoo nekk dëkk boo xamante comme Kédougou amuñu pédiatre. Xale bu juddoo rek pédiatre da ko war a gis.
Njeexital la di jafe-jafe yu tar ci wàlluk wér-gi-yaramu ñaari wàll yooyu.
Tout est centralisé, donc malade bu jógee balaa muy yegg fii mun na ci am ay problèmes, et puis malade yi aussi il faut essayer de se déplacer vers ñoom pour mun leen gis. Donc benn gynéco mënul def loolu yëpp. Kédougou bokk na ci région yi gën a soxla pédiatre, d'autant plus que xale yi gaañu ci un mois bu ñuy judd dafa xaw a bëri. Waaw, taux de décès néonatal bi dafa élevé au niveau de la région.
Loolu yëpp tax muy sàkku ci kilifa yi ñu xoolaat bu baax a baax ni ñuy séddalee spécialiste yi ci biir diiwaan yi, waaye tamit jox ñi fi nekk ay matuwaay di lu jàmp di ab urgence boo xam ne ni war nañ ko def ngir sauver way wopp gi di Kédougou. Ndate Diop, Kédougou, Rajo Futurs Médias.
Taïb Socé génn na kaso tey jii, këram la yendu ci ngoon, fa lay fanaan itam incha Allah. Mu yëkkati kàddu yi cant nag jagleel ko sénégalais yu bëri yi nga xamante ne nii jàpp nañ jëf nañ seen loxo ci poos ngir mu génn kaso bi. Mu ni loolu day kawe na njortam, yaakaarul woon ni moom àgg na foofu nit ñi ak nattu bi. Bi mu jeexee nag, kàddu yi cant yi mu ci yëkkati mu ngi ko dénk sunu ndaw la foofee ca Tëngéej di Abdou Diouf Diagne.
Sama kaddu sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Sénégal yi yëpp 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 yëpp, ndax am na loo xam ne réeré woon naa ko, boo di ne xaw ma woon ne Sénégal yi jaral naa leen ñu jël seen alal di ko joxe ngir man, parce que alal dafa sax ci xol. Te itam bon mënoon nañuy yàpp jàpp ne xëy na li ñu may jiiñ maa ko def, ñu ne nañ ko bàyyi, mais li ma jàpp daal mooy Yàlla moo atte, ndax su fekkoon ne loolu ñuy wax ak li ñu ma tuubaale loolu la def, Yàlla du yebal nit ñi ñuy joxe xaalis boobu. Lebal nañ ma bor boo xam ne mënuma leen koy fay, waaye di gërëm spécial Bougane Gueye Dany, dafa jël affaire bi def ko yëfu boppam, joxe journalam, joxe rajoom, joxe télévision, facilité Iran Ndaw ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéey. Wax loolu gis naa ko, ma nekk damay seetaan di déglu rajo, di lire journal. Iran, Fadel Gueye, Oustaz Alioune Sall, ñoom Makhtar Gueye, Adama Mboup, Moussa Mboup, ñooñu feeñuñu, ñooñu samay xarit la, ñoo bokk ndey ay bàyyi man ak ñoom avant lii di xew. Ñaareel bi itam ni ñu koy waxee, di gërëm sunu waajur, parce que xam nañu mooy kan. Yonent Yàlla Yusuf yonent la woon, xam nga luñ ko jiiñ? Viol, viol. Non, man li ma convaincre, man convaincre sa bopp. Gars yi ñoom ñoo ma forcé, ñoom ñoo ma xamal ne ma moomoo sa bopp, ma bàyyi leen ñu jël def ko. Ak leen di gërëm, ak leen di sant seen coono yooyu yëpp. Non, léegi loolu sayee jeex na, Sénégal yi faj nañ ko, faj nañ ko, alhamdulilah, moo fi jógee. Sama liggéey lay defi, toppatoo sama jaboot, pare naa ci.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Abdou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Makumba.
Handball bi la ñuy tàmbalee.
Ak tournoi bi nga xam ne ñu ngi koy waajal fii ci Ndakaaru, mu war a door alxames, kon mu jëm ci wàllu tournoi qualificatif jëm ci Jeux olympiques ya. Lii ñi nga xam ne ñoo di gaynde yu jigéen yu Sénégal, ki leen di tàggat nee na daal gëm na ne war na ñëw mën a am ndam fii nga xam ne moo di Dakar Arena ngir mën a qualifier ci boobule tournoi, qualifier kon ci Jeux olympiques yi. Nee na nag li tax 2016 ba léegi ñëwuñu daal di waajal fii ci Sénégal moo di waajtaay yi fii dafay xaw a cher ci ñoom.
Rawatina ci fédération bi nga xam ni ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw di handball fii ci Sénégal, ñoom ñëpp tugal la ñu nekk, rawatina ca France. Loolee nag ay koppar yi bari lay laaj, waaye nee na daal lii ko tax a jóg bokk na ci qualifié, waaye itam fexe ba suqaliwaat handball bu Sénégal. Dañuy déglu Frédéric Bougeant ak Abdourahmane Diallo.
On n'est pas venu depuis 2016.
Ñëwuñu fii 2016 ba léegi ndax ay wàllum koom-koom, ndax joueurs yu bëri foofee ca France la ñu nekk te dépense bu bëri la ngir fédération bi. Waaye mbégte la ñu àndal ñëw fii ak équipe nationale bi, waaye tamit li ñu yor organisation tournoi qualificatif olympique bi. Dund nañ lu yàgg foofee ca Europe. Xam naa ni noppi nañ ci lépp ñeel organisation bi lépp tournoi. Waajal nañ suñu bopp weeru mars ba léegi ak xalaat bi dindu ay bés yu am solo, waaye tamit réaliser benn def benn exploit sportif boo xamante ni kenn mënu ko natable. Am nañu objectif qualifié naam boole équipe bi ci boobule compétition, waaye tamit am nañu yéene gi bile organisation tournoi indi ab yokkute ci handballu Sénégal.
Développement du handball local.
Mu ngi noonu, Frédéric Bougeant nekkoon kon conférence de presse fële ca Saly. Foofee moom staff bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di joueuses yi fa la ñu nekkoon. Waaye tey ji ci ngoon 17h demoon nañu daal di tàggatu ca Dakar Arena. Foofee nga xam ne ëllëg 17h30 su jotee dañ fa jaanowaat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi. Laata loolu nag, suñu xëyee daañu dem tàggatu ci loo xam ne duñ ko ci xejal kenn. 18h nag la ñuy ubbi seeni buntu, ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa presse bi, ñoom itam ñu mën a dem seetaan, laaj leen i question. 3 wala boog 30 simili la ñuy am taskatu xibaar yi ngir mën na def li ni mel. Sénégal nag, ñuy fàttali ni mu ngi war a foot ba handball digganteem ak Cameroun, alxames la ñuy door 18h su jotee ca Dakar Arena, waaye 16h la yëf yi tàmbali diggante Angola ak République démocratique bu Congo.
Bëri door làmb ji ak gants yi mbër yi di sol, xalaat jëm ci ñu tàmbali ko.
Xalaat boobee am na ñoo xam ne daal ci amateurs yi ànd nañ ci, waaye nee nañu daal dina tax ba lépp loo xam ne jëm na ci gaañu gaañu yi ñuy nemmeeku ci at yi ñu weesu ci làmb ji mu mën a wàññeeku. Lenn daal moo tiital ñenn ñi, moo di ne gang yooyee suñ ko ci defee ni ñu war a mën a jàppantee dootul mën a dëgër lool, te lépp loo xam ne spectacle la ci dootuñ ko ci am. Ñu déglu ci reportage bu Oumou Diegane Niang.
Gannaaw ay gestu yu ñu def ci gaañu gaañu yi ñuy faral di nemmeeku ci làmb yi, xel jàpp ni sol ay gants dina ko war a mën a saafara, muy lu njagamaar gi di safoo làmb di rafetlu.
Gants yi dina tax blessure yi dinañ ko mën wàññi, mais mën na leen gàllankoor, ku yi ñu bëgg joxe duñ ko mën joxe ak gants yi. Mais man moom d'accord naa si, parce que blessure yi dafa métti.
Bayla Afia moom ànd na ci bile proposition, mu jàpp rek ni dara dàqul di seetaan ñaari góor yàlla yu jàkkaarloo di sàndante ay kurfañ.
Bu nekkee dañuy sol gants yooyu pour bëre, pour ñu mun a jàppante moom du yomb. Xam naa ko loolu ay dóorante kuure moo si am, te loolu moo ma gënal man ñuy dóorante kuure, jàppante bi nii da siy soof. Des fois da ngay seetaan làmb ñuy jàppante nga dem ba découragé daal, mais bu ñuy dóorante boske yi moom mooy gënal gars yi quoi, xam naa ñuy ñamante.
Mu wute loolu gis-gis ak Abdourahmane Bari mi xamle ni yile gant du def lu moy wàññi spectacle bi, te su boobaa du ko jaralati dem di seetaani.
Loolu moom c'est pas normal. Ah, ay def lii nii ay gants pour dóorante day yàq lamb bi. Loolu moom man gisuma si dara nag. Il faut que ñuy dóorante, ku yi dal ñuy daanu, ay daanu yi saa war na am. Soo solee ay gants di dóor nit du sentir dara, mais il faut que mu dóor ko mu sentir waa góor yàlla dóor na ko. Loolu mooy normal quoi, balaa ñuy yàq suñu lamb bi. Ñun suñ defee loolu, ah, duñ seet dem seetaan de.
Lamb di aada ak cosaan ci réew mi, waaye soppi bi ñu koy soppi di dugal ay mbir yu bees mën na wàññi taar bi, waaye ñenn ñi jàpp ni lu mënta ñàkk la.
Lu mënta ñàkk la, CNG loolee la xam ak ñi nga xam ne ñoo am boobulee xalaat. Am na nag yeneen i mesures yoo xam ne nee nañu soo moytuwul daañu ko dugal ci lamb ji saison bi ñu jëm. Gang yi ci la bokk, waaye itam am na yeneen. Saison bi nag nee nañu daañu ko door 1er octobre, waaye suñ demee ba le 15 octobre nag ku mu neex war nga mën a tëgg ab lamb.
Football.
Ci wàllu football, waaw, dañu koy door rek Barça mi nga xam ne bàyyeegul Kalidou Koulibaly, ndax sànq rek la ñu ne moom ak ki nga xam ne ñu moom moo di Fabian Ruiz di ñaari footballkat yu foofee ca Napoli. Soo moytuwul daañu leen jëli ca mercato bi ñu jëm ci weeru janvier lay doon, ngir ñu gën a dooleel Barça mi nga xam ne jamono ji Dafa nekk ci ay jafe-jafe. Eric Abidal nag mi nga xam ne moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu dem nemmeeku ji joueur yeeg fa ñu ne ngir bu indi leen ca Barça, moom demoon na seetaan ni benn ci seen i jongante yàggul dara. Dinañ ci dikkaat ci suñu yeneen jeetaayu xibaar, Alaaji Makumba
Ba tey ci football bi, Messi tey jii FIFA jox ko raayaw joueur bi gën a xarañ.
Génnuñu Barça ndax kii di seeni capitaine di Messi, ni nga ko waxee noonu la amee footballeur bi gën a xarañ ki nga xam ne nag FIFA da koy amal at mu nekk, ñu naan ko The Best. Moom moo ko gagné sànq diggante mag Cristiano Ronaldo la woon ak Virgil van Dijk di défenseur bu Liverpool, waaye moom doomu Barça bi moom moo ko mujj jël. Muy bulet nag mu koy jël te 4 at ngi nii ñu teg ko ci taabal ji. Ñaar yi xam nga ko, Ronaldo moom moo ko njëkk a jël, Luka Modric jël ko daaw, kon ren ji la koy Messi di soog a jël. Messi nag wetu ca ndax am na ñenn ñoo xam ne bokk nañu ci boobu le yooyu le neexal, moo di ñi gën a xarañ ci at mi yëpp ci Europe rawatina. Muy 11 yi nii la tëddee: góol bi Alisson Becker la ba nekk ca Liverpool, De Ligt bu Ajax ak Ramos bu Real Madrid, Van Dijk bu fële Liverpool, Marcelo itam Real Madrid la nekk, naka noonu Luka Modric ci la bokk ci milieu terrain yi. De Jong jamono ji mu nga ca Barça, Hazard nekk ca Real waaye nekkoon ca fi nga xam ne moom moo di Chelsea.
Chelsea.
Mu nga ca biir milieu terrain ba. Ca attaque ba moom, Mbappé bu PSG, Ronaldo nekk Juventus ak Lionel Messi mi ñu doon dund cuju tudd sànq kon.
De Ligt latéral droit mënoon naa ñàkk moom.
Ah, moom lañ fa def de. Da nga yaakaar ne suñu boss ba nekk ca Liverpool waroon na caa mën a bokk. Mën na centré lool, waaye doom boy boobu di Alexander Arnold moom waroon na caa mën a bokk. Ca Europe ba léegi ak championnat yi day dooraat ëllëg ci talaata ji. France moom jàpp leen ne ñaari jongante nga fa, Dijon ak Marseille la doon, Monaco Nice. Espagne, Valladolid ak Grenada, Betis Séville, Levante, Barça mi nekk ci ay jafe-jafe ak Villarreal. Barça yaa ngi koy junj sànq Makumba, lii mooy ndorteel lu gën a bon ci ndorteelu championnat yi mu am 25 at yi ñu weesu. Jàppaleen ne Italie nag juróomeelu bëccëg bi dina door itam ëllëg, Udinese dina dem Hellas Verona, Juventus Brescia lay doon. Ca Angleterre moom du championnat, waaye ñetteelu tour bi jëm ci wàllu League Cup lay doon. Ñetti match ñoom ñoo nekk ci programme bi: Colchester moom mooy dalal waa Tottenham, Arsenal Nottingham Forest, Preston Manchester City.
Mu nekkoon xibaaru tàggat yaram bi, jërëjëf Abdou.
Xibaaru internet ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Omar Mbow.
Jaa ngeen jëf. Taïb Socé génn na ci prison ba ñibbi si këram. Nataal yuy wone niñ ko teeroo ca Rufisque nekk ci xët bu njëkk seneweb.com. Emedia.sn di fàttaliwaat ne 25 fan ci weeru sulet bi ñu génn la ko takk der yi fekkee woon këram, jël ko yóbbu ko ca prison ba. Site bi di xamlewaat ne Iran Ndaw ak ay njegeñaaleem ñoo ko dalal ci bi mu génnee. Ñuy xamlewaat ne waaraatekat bi fekk baax ci Groupe Futurs Médias dafa jeex ci fi mu nekkoon, te itam dafa mel ni ku xaw a rus. Moomee Tayib nag ci bu mu génnee dafa gërëm lool Iran Ndaw ak ñi mu àndaloon ci dajalum xaalis ngir mu génn ca fi mu nekkoon. Ci xët bu njëkk igfm.sn ak bët7.com, FMI mooy xamle ne réewu Sénégal def na ay jéego ci wàllum koom-koom. Corinne Delecha jiite mission bu Fonds monétaire international fii ci Ndakaaru ne Sénégal war naa def ay jéego te gën a financer entreprise yu amul doole. Dakar Actu mooy xamle ne ñetti saak yu fees dell ak yamba la Eaux et Forêts teg loxo ca Kaolack. Loole ginnaaw ab opération bi ñu doon amal ci tali bi foofa. Yamba bi ñu koy fekk ci ab benn camion bi ñu arrêté woon te ñu muuroon ko ab bâche ngir nëbb mbir mi. Chauffeur bi ak apprenti bi nag ñoom ginnaaw bi ñu leen arrêté gis affaire yi dañoo rek daldi daw bàyyi fa seeni kayitu woto. Ñiy liggéey ci groupe Excaf ñooy laaj seen 4 weeru payoor. Xibaar baa ngi ci site Groupe Futurs Médias bi di igfm.sn. Njiitu bile groupe di leen gën a ñaax ngir ñu dem manifester ji comme niñ ko tàmm di defee. Sidi Diagne ne mun nañ fa jaaree sax démissionné bi ñu bëggee, ndaxte li ñu yàgg a def la. APS mooy ñëwaat di artu askanu Sénégal ne taw mun naa am ci bët saalumu réew mi guddi gi ñu nekk. Tàggat yaram football, ginnaaw seeni match ak waa Chelsea te ñu mujjoon ko dóor, ki tàggat équipe bi di Liverpool di Jurgen Klopp di xamle ne Sadio Mané li tax mu génn ci bile match dafa amee woon ay gaañu gaañu te bëggul woon jël risque, moo tax mu génnee ko.
Ñi yéemu ci ni doomu Sénégal bi di footballé. Barça fësalaat intérêt am ci Kalidou Koulibaly ba yónni kii di Eric Abidal, secrétaire technique club catalan ba, ngir mu dem seetaani Kalidou Koulibaly mi nga xamante ni dibéer bu ñu génn defaat na match bu jéggi dayoo seeni diggante ak Lecce. Tour du web fii la yam, di leen jaajëfal.
Jërëjëf, ñu tollanti en classe, àndaat ca Kumba Sanjaan Fay.
Dal leen jàmm ci en classe. En classe numéro gi ñu leen di xamle que ñaari lycée d'excellence yu ne ci réew mi, ab concours moo fay dugal ñi fay jànge ci bërëb ba it la ñuy dëkk. Ñu jotoon a dem Gorée waxtaan ak proviseur bu lycée d'excellence Mariama Ba bi fare foofee.
Ramatoulaye Sarr nekk proviseur maison d'éducation Mariama Ba bu Gorée. RFM mu ngi lay dalal, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Kumba.
At bu jot Mariama Ba dina dalal ñaata ci ay xale yu jigéen?
Donc at mu jot dañuy jël liste entrée en sixième bi, ñu jël ci 150 meilleurs élèves filles yi. Donc ñooñu rek ci Sénégal ñoo mën a def concours bi. Bu ñu defee concours bi ba pare, ñu tànn ci 35 yoo xamante ne ñoom la ñuy indi fii Mariama Ba, ñu nekk la classe de sixième.
Ñu fàttali ne ndongo yi jamono ji moom ñu ngi ci bër, ñu ngi seen kër yi di vacances, di noppalu. Te ngi nii wala ñaar ñu gis ne concours général bi, premier prix bi daal daa mel ni lycée d'excellence bu Diourbel moom la ñu gis ne moo koy jël. Ndax foofee dañu war a mën a jàpp ne niveau ndongo yi fii ci Mariama Ba dafa wàcc?
Non, je ne pense pas que mu nekk niveau bu wàcc, mais auparavant quand même mu féliciter suñu doom bu nekk lycée d'excellence de Diourbel, Diary Sow, bi nga xamante ne quand même daaw def na ay résultats yu mucc ayib, ren aussi mu réitéré ko. Amuñu sentiment que dañu dellu ginnaaw, parce que bon, c'est vrai que daaw jëluñu première place, mais am nañu 11 citations au concours général. Ren, on a eu la deuxième place au concours général et on est passé de 11 citations à 14 citations. Donc ñun jàpp ñu ne dañu dellu ginnaaw. Et les 100% au bac, les 100% au BFEM ñuy faral doon def, ñu ngi koy def. Donc le nombre de mentions bi ñu doon am au niveau du bac également, ñu ngi koy am. Donc on ne pense pas être un recul. Je pense que première place bi réservé luñ ko kenn.
Waaye bëgg ngeen ko nanguwaat.
Bëgg nañ ko jël. Préciser aussi que statut école aussi nekk na loo xamante ne quand même dafay créer un peu de démotivation, parce que ko waxee ñun on nous considère comme un lycée d'excellence au vu de ni ñuy tànnee élèves yi, mais sur le plan des textes ñun amul lenn loo xamante ne moom moo ñu différencier avec les autres établissements. Booy xool lycée d'excellence de Diourbel, prof yi dafa am nu ñu leen di tànnee, appel à candidature la, def tri, jël les meilleurs yóbbu leen foofu. Donc le proviseur foofu la jaar ci appel à candidature, ñëpp foofu la ñu jaar. Ñoom ci seen bopp ñu am ay primes d'encadrement et tout, ñu di leen ko fay. Mais ñun tur bi rek moom moo nekk maison d'excellence, mais ci traitement bi agent yi amuñu loolu. Donc il n'y a pas de sélection pour les professeurs, amuñu benn prime. Dañuy encadrer xale yi rek parce que dañ ko bëgg, dañ fi yàgg. Problème mu Mariama Ba loolu dañ ko war a régler waale en même temps.
Fàttali ne ñu ngi doon dalal madame Diagne Ramatoulaye Sarr, nekk proviseur maison d'éducation Mariama Ba bu Gorée.
Ñuy dem ba Diourbel xool mbir yi naka la fa tëddee ak lycée scientifique d'excellence ba fa fare. Ñu taxawal ko gannaaw ab décret numéro 2016 12 26 bu 19 août 2016. Atum 2019 mu am 100% de réussite au baccalauréat, 47 mention. Moo ne de bi moo doon participation bu njëkkam. Babacar Diouf.
Mu doon ay résultats yu tukkee ci baccalauréat wu ren bi. Juróom-ñaari candidat ñoo ci am mention très bien, 13 ñoo xam ne ni am nañu mention bien, juróom benn ñoo ci am mention assez bien. Ñoom ñëpp ñu doon def série S. Ci série S2, ñeenti bachelier yu bees am nañu mention bien, 12 ci ñoom am li nga xam ne moo di mention bien, 16 nag ñoom ñoo am mention assez bien. Loolu tukkee ci résultat yi nga xam ne moom lañ gis ci baccalauréat ren bi nga xam ne lycée d'excellence scientifique bu Diourbel ci la njëkk a sóobu ci examen bu bac. Ci école bi ñaari xale rek ñoo ci am mention passable. École bi sax dañ fiy bañ ku ñàkk am examen. Ren jii ñoom ñëpp ñoo am baccalauréat. Résultat yi nag mënoon nañ koo xaar, ndax ci digg at mi concours général bi nga xam ne lycée d'excellence bokk na ci, am na ci 19 prix. Juróom-ñett yi ñoo nekk ci classe première, 11 nekk ci classe terminale. Diourbel boo koy xool am na juróom-ñetti prix yoo xam ne nii jëlee na ko ci concours polytechnique junior bi nga xam ne moom lañ do amal Thiès. Mu doon résultat yoo xam ne nii am na solo lool, ndaxte nag lycée bi bañ ko ubbee rek ci atum 2017, li nga xam ne moo di premier prix Miss Science ci Sénégal, école bi moo ko jël. Wante li résultat yooyu nag boo koy xool day nëbb lu bëri ci lycée bi, ndaxte lu bëri yeggagu fi, bâtiment yu bëri seen tabax matagul, te tamit yenn jumtukaay yi lu.
Lu ci bëri teewul ci Njaareem.
Ñuy jaajëfal Babacar Diouf. Bile numéro en classe yooyu la lycée la ñu ko jagleloon. Fii la ñu koy yemal, dig daje altine ngi di ñëw.
Di tollante bonne santé, ànd ceeg Nafissatou Sylla, altine ju nekk mu koy jagleel gune yi.
Dal leen ak jàmm. Wàlle VIH sida diggante yaay ak doom ci diiru ëmb bi mën nañ ko moytu jamono yi ñu toll. Ngir loolee nag, faw ñu amal ab traitement ngir daal di mën a sàmm doom bi nekk ci biiru yaayam, su fekkente ne moom yaay ji dañ ko dépisté séropositive, maanaam dafa amee doomu jàngoro bi di sida. Docteur Khady Cissé, pédiatre ca centre de santé Philippe Maguilen Senghor.
Ñuy def ba yaay ji jooju du ko jox doomam ci ëmb bi ak ci wasin bi, maanaam sax ci nàmpal bi. Loolu nag li ñuy bëgg mooy yaay yëpp ku ëmb rek na nga dem ci kër docteur ndax ñu seet la, caytu la ba seet ndax doomu jàngoro bi mi ngi ci sa yaram wala déet. Bu fekkee mi ngi ci nekk, daanaka danañ la jox ay traitement yoo xam ne yow da nga koy naan di ko naan, dana la aar yow, aar sa doom ci doomu jàngoro bi.
Mu doon pexe bu am solo ngir zéro VIH ci bu liir bi du juddu, waaye traitement bi nag kenn du ko dakkal te liir bi mën naa nàmp weenu yaayam bu baax.
Sa doom bu juddoo moom ci boppam dana am traitement boo xam ne danañ ko jox, boo xam ne dina ko aar ba nga xam ne doomu jàngoro ji moom du dem ci moom ci xale bi.
Traitement boobee la nag du jural xale bi benn loronge.
Déedéet, du am benn njeexital, du am benn njeexital ci xale bi. Daanaka sax moo koy sàmm, mooy tax yaayam ci nàmpal bi du wàllu doomu jàngoro bi doomam.
Waaye laatay loolu, liggéey bu am solo lañ ciy def. Ñu daal di teg système ndey dikkee ngir daal di gën a mën a yombalal ci diiru ëmb bi yaay ji war a bañ a mën a wàll doomu jàngoro sida bi doom bi mu ëmb.
Ndey dikkee mooy sage-femme bi nga xam ne moom moo la seet ba gis ne doomu jàngoro baa ngi ci yow. Sage-femme boobu daanaka mooy nekk sa ndey dikkee, ndaxte moo lay seet, suivre la, caytu la, toppatoo la ba nga mucc yaak sa doom.
Ngir fegu ci bépp infection jóge ci yaay dem ci dooma, moo tax saa su jigéen wannee lor ñu koy ñaan mu daal di dépisté wu. Loole sax ca ndorteelu ëmb ba ñu koy def fépp fu mu mënti doon ci Sénégal, ci centre de santé yi ba ci maternité yu gën a rukke. Fii la ñu yem ak yéen ak bonne santé, ñu leen di jox dig daje lu yàggul dara, waaye fileeg boobu ñu leen di ñaanal wér gu yaram.